Mbokk yi, xarit yi ngi seetaan ci Dakar Buzz TV, dal leen ak jàmm. Askan wi nga xamante ne ñooy yeewoo diggante Gueule Tapée ak Médina, nakar ak tiis la ñu am samedi ginnaaw bañ leen xamalee ni rek seen ñaari doom yi di wuyoo ci turu Vieux ak Ahmed dañu amal benn accident ci yoonu Touba bi doon ñibbi si Dakar ba daal di ci rek mujj ñàkk seen bakkan. Vieux ak Ahmed nag, ñoom ñaar ñu ay nekk ay xarit, ay doomu ndey, di ànd chaque jour, suba, ngoon, guddee, bëccëg. Dem nañ sax ba ne ñu ñoo bokkoo benn atelier bu ñuy liggéeyee fii ci Médina. Ci naka noonee ñu daal di ñëw fii ci Médina xool ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkaloon atelier, waaye it fas yéene seeti ji tamit seeni ay mbokk ngir xool ana nan la ñu dundee biile mbir ak nan la demee. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Matar. Waaw, maa ngi dëkk Gueule Tapée, mais Rue 13 laay liggéeyee. Waaw, parce que booy bi def choc, suñu xarit la, suñu lépp la, ñoo bokkandoo métier bii nii. Waaw, dañuy wax rek, waaw, lu war a am am na. Waaw, parce que man biñ ma ko waxee barki démb, xamatuma lan laa war a liggéey. Waaw, affaire bi choqué ma, metti ma trop. Ba ci démb biñ koy yóbbu Touba, sama yaram dafa daw, jooy naa fa tamit jooy yu metti. Waaw, dafa deewee ndaw, dafa deewee ndaw. Ñun ñoo doon bokkandoo fii métier bi.
Mooy Ahmed.
Mooy Ahmed, ñun ñoo bokkandoo métier bi. Ba keroog sama bi ma ko biñ ma ko tàggee, ma wax ko sama copain bi, mu ne ma carrément ñàkk nga sa booy, parce que ku wax rek danaan demal ci Ahmed. Ku wax rek ma ne ko demal ci Ahmed. Maak moom ñoo bokkandoo woon métier bi. Lu ma am boole ko moom, jox ko. Moom tamit lu mu am rek yéene ma ko. Te wax dëgg fa neex Yàlla, papam démb ci armée bi ñu demee Touba, seede na fa lu rafet, seede na fa lu rafet. Yaayam tamit naka noonu. Waaw, naka ne ni ñun tey jii nii, xam naa ni ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi, dañuy def délégation dem, parce que métti na trop, métti na trop. Waaw, métti na trop, ndaxte bi muy mujjee dem, ñëw na ba fii ne ma: "Matar, ma doomaal scooter, ma am pièce ma dem jëndi ci moto bi." Ma ne ko demal. Boobu daal laa mujjee déggante ak moom. Ba jour bi nga xamante ne ni jour boobu lañ ma ko tàggee, dama ñëw fee di ko laajte, ñu ne ma woote nañu, mais neen mu ngi ci yoon bi. Ci laa ñëw fii toog. Naka noonu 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 noonu, ay une heure de temps rek ñu woo ma téléphone wax ma ko. Ba ma delluwaatee foofu nag, fekk ñu ngi waxtaanee ay waxam, ma wax ko ñooñu, ñooñu tam xamatuñ lu ñuy def, mu doon lu métti.
Yow yaa leen yëgal ni dafa mujj ñàkk bakkan?
Waaw, man maa leen ko yëgal, parce que dañ ma woo téléphone ci atelier bi fii lañ ma woowee téléphone ma ko. Xamatuma nag lu may liggéey, gars yi tamit ñëpp kenn xamatul lu ñuy liggéey, parce que ki nga xamante ne yéenay nekkandoo, xëy ñu tàggale ko, neexul ci xol. To xam nga dëgg la nag, gaa Yàlla mooy rey, xëy na lii la ko suñu borom bëggee woon. Ahmed ak Vieux moomu dañ leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana, oyofal suuf seen kaw, te ñu bañ leen fàtte nag ci ñaan, parce que dafa metti, dafa metti trop. Démb sama xol dafa tooy ba mënuma wax, parce que dama dëgër nii rek di wax. Démb Touba dañ fa jooy jooy yu metti. Bi ma demee ba tiim ko, man sama àdduna dafa tudd, dama ne kii beneen Ahmed la, dama ne beneen Ahmed la. Mais dañuy jël lépp teg ko ci loxo borom bi, di ñaan suufu Touba oyof ci kawam, Yàlla na ko Serigne Touba xaare àjjana ñëpp.
Ñoom scooter lañ jëloon bi ñuy dem Touba.
Waaw, scooter lañ jëloon bi ñuy dem Touba. Ñu ngi jëloon scooter dem Touba. Moom yegg na sax, moom bokk na ci njëkk a dem, bokk na ci njëkk a dem. Retour bi daal ci la def choc ci yoonu Diamniadio bi.
Ñu ngi xamal ni sax borom sept place bi dafa daw.
Waaw, borom sept place bi dafa daw, mais yoon loolu yoon la ñuy bàyyi mu def liggéeyam, yoon la ñuy bàyyi mu def liggéeyam. Metti na nag moom trop, mais dañuy ñaan Yàlla rek ngir Yàlla war a suri liggéey bi nu mu gën a gaawee rek, pour ñu mën a xam kan moo def ñaawteef bii nii, parce que dafa metti, metti nañ trop. Instant yi damay wax nii, mais damay dëgërlu nii rek di wax, parce que Ahmed dafa am fu mu féete woon, dafa am fu mu féete woon. Wallahi azim, dafa am fu mu féete woon. Bis bu Yàlla sàkk nii, bu waree dem fenn, day ñëw fii ne ma: "Grand bi, alma scooter ma dem fii," wala mu ne: "Grand bi, kañ dem ci sama yaay nga jël fa beñe," parce que yaayam seede na ci moom lu baax. Chaque fajar moom mooy jàppale yaayam ci liggéey bi avant moo ñëw fii nii. Lu mu yor dem jox ko yaayam, jox ko papam. Mais nag lépp dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla rek, nga xam ni Yàlla kenn du xëccoog moom. Waaw, Yàlla kenn du xëccoog moom. Ñii nag ma nekkal nii ñooy liggéeyandoo. Affaire bi métti na leen trop, dañuy liggéey nii rek, mais xamuñu sax lu ñuy def nii. Saa dañ bëgg a xool lu ñu lijjanti fii dara pour yóbbul ko seen waa kër. Waaw, ok, merci.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man Dollar lañ may wax, Dollar, mais Mor Pay laa tudd, mais ñu si ëpp Dollar la ñu xam.
Ñu ñuy xamal ni atelier bi bu fi Ahmed ñëwee, yow yaa ko waral.
Waaw, maa ko andi fii série 13 bi. Sama apprenti la woon. Wax dëgg Yàlla, sama apprenti bu baax bu baax la woon, parce que nekkal na ma sama atelier. Damay dem taxawaalu yi sax, moom dafa may nekk sama atelier. Lu mu liggéey su ma ñëwee daf ma koy jox.
Sama apprenti la, sama apprenti la, wax dëgg Yàlla. Ba jour màggal bi sax mi ngi ma naan daa ndax sa jabar day dem? Ma ne non, sama jabar du dem. Mu ne lu wax du dem? Ma ne non, sama jabar du dem. Mu xaw ma tooñ ree, ndekete boobu mi ngi tàggoo. Sama apprenti la moom, wax dëgg Yàlla, sama xol dafa fees, moo tax mënu ma sax. Jour bi ñu ma ko annoncé, ay ree la ma def. Ba ñu ma ne doa sa apprenti def na choc dee, dama doon ree, dama doon ree. Li ma jàppoon dama ko bàyyi, doon ree. Gars yi ne ma looy ree? Ba léegi dama absenté, xaw ma nu mu demee, parce que ba muy dem feebarul, dara dalu ko, dem na si jàmm. Moom ñu njëkk a dem si la bokk. Après ñu toog lendemain màggal 3 jours, xaw ma lu si tegu, ñu woo ma téléphone ne ma sa apprenti def na choc. Mouhamed. Ma ne leen kan mooy Mouhamed? Automatiquement dama réer. Ñu ne ma Mouhamed ak Vieux. Ma ne leen man xaw ma Mouhamed, te boobu sama apprenti xam naa ko. Ñu ne ma Mouhamed, ma ne man xaw ma kuy Mouhamed. Si lañ ma expliqué, sama rakk bi ñëw, sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay moo ñëw annoncé ñu ko. Ma ne ko man xaw ma Mouhamed. Mu ne def na choc instant oto bu ko mbëkk, kenn xamul lan la, daw na. Ma ne ah, loolu doy na waar de. Loolu moom si laa jaaree wàcc. Wax dëgg Yàlla moom sama xol dafa fees, dafa fees, dafa fees. Billaay wallaay tallaay, sama apprenti la, dundam gàtt na trop, dundam gàtt na trop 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 trop.
Yan jikko moo la gënoon marqué ci moom?
Bari na, bari na. Doo dégg, man dama koy bàyyi sama atelier, damay dem. Yàlla xam na ko, dama koy bàyyi sama atelier dem, damay dem taxawaalu ji. Su ma ñëwee dafa may ne doit diw ak diw ñëwoon na fi, lii laa yor am, lii laa liggéey. Yàlla xam na ko, xaw ma lu mu liggéey. Fii lay ñëw, nit jox ko xaalis, mu ñëw ne ma am, kii moo la ko jox, diw ak diw. Ma ne ko ok, am lii ak lii, ñu seddoo ko ma ak moom. Sama gayen la, sama du siggi xool ma, du siggi, du siggi. Yàlla xam na, Yàlla rek a tax may wax. Su ma ko nee Mouhamed lu mu jàppoon, su ma ko nee Mouhamed kaay, lu mu jàppoon, Yàlla xam na da koy bàyyi. Su ma ko nee kaay may nu sama kër jabar, day ñëw bàyyi lépp dem. Lu ma soxla daf ma koy doxal. Billaay wallaay taalaay, sama nit la, sama xarit la. Man maa ñàkk ba démb rek maa ngi koy wax sama jabar. Démb dama toog di ko xalaat journée bi yëpp, dama ne sama xol lu ma gën a manqué, lu ma gën a manqué si moom, li ma demul si rob bi, dama tiit. Man xaw ma nu mu demee, dew ma si rob bi. Loolu moom gën a métti, te dama ko bëggoon teewee, mais sama xol antanul ma dem teewee ko. Yàlla xam na ko, sama xol antanul. Mook Vieux, mook Vieux, man xaw ma leen, xaw ma cat la dëgg, xaw ma cat la, xaw ma.
Ñu ne ay xarit la ñu woon, ñoo doon ànd chaque jour.
Ay xarit doomu ndey lañu, ay morom lañu, ay xarit lañu, ay morom lañu. Ñaari booy luy kóol la Yàlla jël, ñaari booy yu am yëg-yëg si nit, respecté nit, xam doomu aadama la Yàlla jël yóbbu leen. Wallaahi, mais Yàlla nag mooy def li gën. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla xaare leen àjjana, seen ndaw ñu continuer ko foofu, Yàlla musal leen si cat. Loolu rek la ñuy wax, ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen li gën foofu, te cat bañ leen jur seen bàmmeel. Yàlla na leen Yàlla booleeg Serigne Touba bi taxoon ñu dem si màggal bi, Yàlla na leen Yàlla booleeg Serigne Touba mu ramu leen. Loolu laa amoon muy wax si ñoom. Billaay, sama xol fees na trop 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 trop, mais maa ngi leen di ñaanal Yàlla rek ñu yeggal seen ndaw foofu, Yàlla defal leen li gën.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Ismaïla Diaw.
Ñu ñëwoon jël def fi reportage ci ki nga xamante ni mooy Ahmed, mu def accident bu metti boobu ak xaritam bii di Vieux, ginnaaw ba ñu demee woon màggal Touba dañ ñibbisi si yoon bi. Yan seede nga mën def si jëmm jooju?
Waaw, booy dañ ñaari booy, ay booy yu baax lañu, wax dëgg Yàlla. Booy yu baax a baax ba amuñu benn faute, zéro faute. Booy, macha Allah. Man miinu ma leen tellement que, mais booy nu mu leen gisee, wax dëgg Yàlla, amuñu benn problème. Surtout booy Ahmed, booy bi décédé nii, booy bu bien, booy bu baax. Saa yu rombee suñu atelier fii, day klaxonné, tàllal gars yi ak loxo, gars yi siyaar ko, mu dem yoonam. Te geste bu gën a rafet, chaque fois yaay ji buy dem di yóbbu bagage am di jaay, booy bi day ñëw jël ay bagage am teg ko si scooter am, ñoom yóbbul ko bëri ons tegal ko ko, jëm dem joobi, dem joobi. Wax dëgg Yàlla, booy moom, waaw, su may wax si moom sax sama xol day fees. Wax dëgg Yàlla, booy bu gentil, booy bu cool. Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla yërëm, xaar leen àjjana ñu gën a kawee. Wax dëgg Yàlla, ay booy yu baax lañu, wax dëgg Yàlla.
Bi nga yëgee nouvelle bi, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, métti na trop, métti na trop, mais da ngay nangu ndogal suñu borom quoi, parce que ay booy demoon màggal si, xam nga, di ñibbisiwaat, ndogal dal leen si yoon bi. Munoo dara lu dul sukkandiku si borom bi, ñaan leen Yàlla, Yàlla xaar leen àjjana yi gën a kawee rek. Billaahi, loolu rek ngay mën def instant bi, munoo si dara dara dara. Boo jooyee da ngay jooy pour de rien, comme da ngay muñ di leen ñaanal rek. Instant bi ñaan la ñuy soxla. Waaw, nit ku dëddu ma nu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaar ko àjjana yi gën a kawe. Te xam naa ne booy moom am nañu yoonu àjjana, te ay booy cool lañu, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Loolu daal laa mun témoigner si ñoom quoi, sama mbir xol laa ko jëlee. Di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yërëm, xaar leen àjjana yi gën a kawe, dëgg Yàlla. Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Sëñ bi, na nga def?
Ça va, ñu ngi fi.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Sohaibou Diallo quoi. Maa ngi liggéeyee fii Rue 13. En même temps, xam nga rek, fii la ñuy dóoree waar quoi, Rue 13.
Ñu ñëwoon tey di def témoignage ci ki nga xamante ni mooy Vieux ak Ahmed, ñu ñàkk seen bakkan bu yàggul dara, doon jóge Touba di ñibbi si Ndakaaru.
Waaw, moo man affaire bi Samedi laa ko yëg ay 20 heures quoi, laa yëg nouvelle bi, mu xaw ma touché ndax ma fekkoon si yoon may dem. Wante après ma touché tellement que ba fa ma doon dem sax dama mujjee retourner quoi, ndax doo xool Ahmed laa gënoon a miin quoi que Vieux, ndax Vieux sama cousin wu jabar la. Wante après laa koy doog a xam, ndax affaire ba mu xewee laa koy doog a xam quoi. Wante tellement que affaire bi man daf ma touché nii tellement que ba mënu ma ko imaginer quoi, ndax booy bi fii fi la doon liggéey, fi la doon teg ay bagaasam, ñoo ko daan jox courant muy liggéey di jàppale yaayam tamit, comprendre nga. Xam nga soo doonee góor di doon benn bañkat, nga gis xale boo xam ne moom tam bañkat la di jàppale yaayam, day xaw a triste quoi. Ndax je me trouve pas les mots quoi, ndax ama affaire dafa xaw a métti trop, ndax xale la quoi.
Yan jikko moo la gënoon marqué ci moom?
Non, jikko bi mooy respect quoi. Comprendre nga, xëy na bëñax làmmiñ sax ñoo dëkk, ndax ay nit suñuy liggéey des fois il faut muy am ay wax, wante nit ku sérieusement nit ku xolam dara dara nekkul woon la quoi. Ndax nit koo xam ne ni fii su fi nekkee day kafax ñëpp, grand yi mu jox leen yenn cër yi, comprendre. Ah, amoon na benn grand bu ne woon fii, papa la ko doon woowee, te matu ko sax papa quoi. Mooy joxoon na ñi cër quoi, ndax tamit soo demee ba nekk si koñ, sa patron bàyyi la fu mu doon liggéeyee, moom dem feneen bàyyi la fa, yow ngay liggéey te xale nga. Mooy yow moom dafa demoon gis ba benn kii boo xam ne ni dafa gis benn xam ne yow li ngay jàppalee sa yaay moo waraloon moom patron am bàyyi ko foofu, ndax xale la, wante tamit dafa doon jàppale yaayam. Man de ah si lu ma daan gis, dafa daan jël siwo yaayam, des fois ay yaayam si dem di lakki beñe, moom moo koy jël siwo bi yóbbu ko, des fois sax moo koy indi fii di ko jaayal, ndax dafa am fu mu tegoon yaayam nag. Man xëy na xamante ne ni, wante man fu ma gisoon mu teg yaayam rek foofu laa ko jàppe woon quoi. Doon na Ahmed, doon na koo xam ne nii sérieusement dinañu xaw a manqué quoi fii, ndax xam nga chaque jour ngay xëy di gis nit ki gisatoo ko, day xaw a metti, waaw, day xaw a metti quoi. Ok, merci, waaw.